Gannaaw élection municipale yi amoon ci réewum Sénégal te parti bi la di Benno Bokk Yaakaar jële ci jël fu bëree bëree bëri ci gox yi ci biir réew mi, mu mel ne coow li day mi ngi des fii ci diwaanu Bawol. Kenn ci seen kilifa te bokk ci ñu samp parti bi fii ci diwaanu Touba Mbacké dikkaat naa ñun ci li waral jafe-jafe yi Benno Bokk Yaakaar am fii ci dëkk bu sell bi.
Parce que APR au niveau de Touba, on ne l'a pas organisé. D'ailleurs parti bi sax organisé wul, te loolu nag kenn mësu ko gis Sénégal muy mën a progresser. Président Macky Sall moom mooy chef, mooy buur di bumi, te loolu mënut am ci ab parti. Parti association la. Il faut que nit ñi dañ leen di fol, il faut que nit ñi dañ leen di responsabiliser, jox leen loo xam ne lii dinañ mën a liggéey. Mais mënuloo former parti boo xam ne kenn yiliful kenn, ku mu neex réclamé wu ne maay responsable parti bi, ku mu neex nga ne nangam la, mais loolu mënul wéy. Parti dañ ko structuré. Parti da nga naan kii mooy responsable nangam, kii mooy responsable nangam, kii mooy nangam, mu am un bureau di fonctionner, di réunion. Mais nun Touba kenn du woo kenn.
Gannaaw bi bulletin blanc yi jëlee raw gàddu gi, ñu bëree bëri jàpp ne dañoo sanctionné maire bi fi nekk ndax dañoo àndul ak moom.
Dégg naa sax sëñ Fallou Mbacké naan na Lat Ka démissionné. Mais lu tax Lat Ka démissionné? Lu tax moom démissionné wul? Lat Ka sëñ bi ko fi teg, c'est pas la personne de Lat Ka, sëriñ bi moo ko fi teg. Erreur bi ñu def mooy na sëñ bi xam ni taalibe yi ne fii ak ñi dëkk Touba du ñu woteel Macky Sall, bëgguñu ko ndax dimbalewu leen, xamu leen, toppatoowu leen. Bulletin blanc bi nag dañ ciy raxee ka fas wi, ñoom duñu laal fas wi. Malheureux que nous sommes, fas yu ñu ci teg blanc, ku ñëw blanc ngay jël, ndax boo xoolee fas wi rek sa yaram daw na doo ko kii. Te loolu Macky Sall moo ko fi ji. Dëkk boo xam ni toll ni Touba, près de 200 000, 2 millions d'habitants, amul ministre, amul un DG, amul dara. Grade bi gën a yow chargé de mission ngay nekk wala ministre conseiller. Kooku lan ngay liggéey, lan ngay mën a def?
Ngir moytu jafe-jafe yi ñu am fii ci diwaanu Touba, moom mi la di kilifa APR di xelal maire bi ñu teg ci diwaanu Mbacké ngir mu moytu bu baax a baax a baax bukki bi leen matt fii ci diwaanu Touba, ndax foofu de nemmeeku nañ ne Benno Bokk Yaakaar moom moo fa jël ndam li.
Gallo couscous na ba gagné parce que il a été bien épaulé, on l'a encadré en haut, jox koy moyen. Mais Gallo dina ko faire attention. Gallo il est un peu hautain, te politique doo mel noonu. Politique surtout Touba gii nga xam ne ak taalibe fi jara jaay ak Mbacké, am na noo xam ne boo ko defee gars yi kenn moomu leen, dañ lay bañ. Na wàcce boppam, nay masa ak nit ñi, nay dem ci nit ñi, nay waxtaan ak nit ñi. Waaye danga danga moom yorul fii de.